Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen jaar. Ñu ñëw ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabia wala seen étoile wala seen sarax. Mu mel ni xaw naa guddi nag, ndax ñu ngi ci 2 heures du matin ci ñi nekk Sénégal. Waaye ala kulli xaalin rek, ku mu fekk nga dallu ji rek, xëy na soo xëlee di nga ko mën a xool. Suñu loxo dafa xawoon a jàpp lool lool sax, moo tax ñu ci doogay mën a dellu si nii. Bu ko defee rek, kon dañuy ñëw ci tur yi nga xam ne moom la ñu jël incha allahu tey, ndem soob na Yàlla. Bokk na ci Kumba, bokk na ci Nenne, bokk na ci Tabara, bokk na ci Daba Gueye, bokk na ci Saalihu ak Maam Jaara ci kooku nim ko laaje incha allahu, ndem soob na Yàlla sunu borom. Bu ko defee rek, kon ñu daal di ñëw ci ki jiitu muy Kumba. Nga xam ne Kumba kat tabia bi mu amee hawa yu la, mu bàyyi ko xel. Tabia bi mu amee moom Kumba hawa yu la. Kon sarax yi kayit la ak tàndarma ak xaalis yépp bokk na ci saraxam. Bu ko defee heure bi étoile am boobu di taxaw, étoile bi otaaridu la, dafay nekk dimanche 9 heures, bu demee dafay dellusiwaat 16 heures. Altine mu ngi taxaw 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Talaata mu ngi génn ndem soob na Yàlla sunu borom 10 heures, bu demee dafay dellusiwaat 17 heures. Àllarba 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellusiwaat ndem soob na Yàlla suñu borom 14 heures, te mooy 2 heures. Alxames mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellusiwaat 18 heures. Aljuma nag dafay génn étoile boobu di otaari du 8 heures, bu demee dafay dellusiwaat ndem soob na Yàlla suñu borom 3 heures moom Kumba. Samedi étoile am dafay génn midi, étoile am boobu di otaari du benn yoon boobu lay génn. Kon fa tabarakallah Kumba mu bàyyi loolu xel ndem soob na Yàlla, mu ngi noonu. Mu topp ci kon ki nga xam ne moo di Daba, mu bàyyi ko xel. Daba Gueye, danga wax ne tabia bi mu amee dafa nekk maa yu, maanaam ndox. Bu ko defee sarax yi xawma étoile bi kon nekk mariix. Mariix bu ko defee sarax yi kon nekk xaal, soow, suukar wala xorom wala pom, yooyu moo nekk ay saraxam moom Daba. Bu ko defee étoile am bi dimanche dafay dal di taxaw 1 heure, mu bàyyi ko xel. Altine 10 heures lay taxaw, bu demee dafay dellusiwaat 17 heures. Talaata dafay taxaw ndem soob na Yàlla suñu boroom 7 heures, bu demee dafay dellusiwaat 14 heures, te muy 2 heures étoile am boobu di mariix. Bu dee mercredi nag, mu xam ne étoile am boobu moom Daba dafay dal di taxaw ndem soob na Yàlla suñu boroom 11 heures, te mooy midi, astafurlah, 11 heures ci bëccëg laa bëgg a wax. Bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Bu dee alxames nag, nga ne ko 8 heures la sa étoile boobu di taxaw, bu demee kat muy dellu si waat ndem soob na Yàlla suñu boroom 3 heures. Vendredi étoile am boobu dafay génn ndem soob na Yàlla suñu boroom midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi nag 9 heures lay génn étoile boobu di mariix, bu demee dafay dellu si waat 16 heures, mu bàyyi ko xel bu baax moom Daba Gueye incha allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Boo jógee ci Daba moomu ak Kumba, di nga mën a ñëw ci ki nga xam ne moo di Tabara. Tabara tabia bi mu amee dafa nekk turabiyu, turabiyu maanaam suuf. Étoile bi nekk zohratu, mu nekk koo xam ne nag nit ñi mën nañu am ci moom cofeel. Bu ko defee mu xam ne étoile am boobu di zohratu, wala boog laata loolu saraxam yi mu war di génn mooy mboq ak dugub la war di génn lu baree bari.
Moo gën ci moom, waaye ba tey ñebbe baax na ci moom, ba tey ceeb baax na ci moom, waaye dugub ak mboq moo gën ci moom. Bu ko defee moo xam ne tabi étoile am boobu di Zuhratu dafay génn dimanche 8 heures, bu demee dafay dellusiwaat 3 heures. Altine étoile am boobu di Zuhratu, ndem soob na Yàlla borom bi, dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Kon bu ko defee mu xam ne talaata moom 9 heures lay génn, bu demee dafay dellusiwaat 16 heures. Àllarba dafay génn, ndem soob na Yàlla suñu boroom, 1 heure ci bëccëg, benn yoon boobu lay génn. Alxames dafay génn, ndem soob na Yàlla suñu boroom, alxames étoile am boobu di Zuhratu, ndem soob na Yàlla, alxames dafay génn 10 heures, bu demee dafay dellusiwaat 17 heures. Bu nekkee nag dafa nekk, bu nekkee fekkee nag dafa nekk vendredi, 7 heures lay génn, bu demee dafay dellusiwaat, ndem soob na Yàlla suñu boroom, 14 heures. Mu bàyyi ci xel bu baax. Bu dee nag samedi, étoile am boobu di Zuhratu 11 heures lay génn, bu demee dafay dellusiwaat 18 heures. Kon mu xamee ko noonu, moom tabara lañu ci wax, mu bàyyi ci xel bu baax. Mu topp ci rek Nenne Ba moo ci topp. Kon moom Nenne moomu, mu xam ne moom tabia bi mu amee turabi la, waaye nag fa tabarakallah étoile bi moom otaaridu la. Kon nga gis ne ñoom bokk nañ tabia, waaye étoile bi bokkuñ ko. Kon bu ko defee nag mu góorgóorlu ci ñebbe, góorgóorlu ci ceeb, surtout ceeb moom moo gën a baax ci moom lool. Ak ñam bi tamit bokk na ci saraxam, baax na ci moom lool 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 sax. Mu xam liibar la wala kilo la wala 3 kilo la wala 7 kilo, waaye ñam bi daal baax na ci moom lool, ceeb it baax na ci moom lool, xataa ba ci ñebbe boobu sax baax na ci moom lool, incha allahu taala. Moom Nenne mu bàyyi ko xel, dem soom na Yàlla suñu borom. Bu ko defee mu xam ne étoile am boobu di xotaaridu, comme ni ñu ko waxee, bu dee dimanche 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu siwaat 16 heures. Bu dee altine nag dafay génn 1 heure, benn yoon boobu la. Bu dee talaata dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu siwaat 17 heures. Bu dee àllarba dafay génn 7 heures, bu demee mu ngi dellu siwaat 14 heures. Bu dee nag alxames la, dafay génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu siwaat, ndem soob na Yàlla suñu borom, 18 heures. Bu fekkee dafa nekk nag vendredi, dafay génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu siwaat 15 heures. Bu dee nag samedi, étoile am boobu mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn. Mu bàyyi ko xel moom nen na ba ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon mu des rek xëy na Maam Jaara ak ki nga xam ne moo di Saalihu. Xam naa xëy na da cay jublu laajtewaale ci wàllu sëy, waaye wàllu sëy moom ginnaaw boo xamee tabian yi ba pare, loolu rek doyut, parce que wërsëg bi mën naa ànd, waaye sëy bi mën nañ la wax comme ni ma ko waxe woon, njëlbeen gi mën na neex waaye mujj ga dafay naqari, njëlbeen gi mën naa naqari it waaye mujj ga dafay neex. Ndax dana am njaboot wala du am njaboot, loolu nag yeneen xeetu yoon la yu bokkut ak xam rek tabian bi ndax wërsëg bi ànd na. Loolu moom benn pàcc la ci, donte lu baax la nag xam ndax wërsëg yi ànd na, loolu moom baax na ci. Waaye am na yeneen yoon, comme mag ñi ni ma ko doon waxee, luñ tënki woon ab hadahun jadwatun, nga xam ne chiffre yooyu noonu, juróom-ñeenti chiffre yooyu la ñuy séddale, yi nekk yi baax, yi nekk lu bon. Te it boo ko nattee ci ñaar ñu nekkoon ci sëy di sëy, Yàlla dogal ba ñuy dugg xooluñ ko woon, boo ko xoolee daanaka loo leen wax rek da ngay gis ne moom la ñuy dund. Loolu mooy li réalité bi, loolu mooy li nga xam ne moom mooy dëgg. Waaye daal ala kulli xaal ñu wax ko ne ko Saalihu moom, bu ko defee nga xam ne Saalihu tabiha bi mu amee hawaa yu la, Maanaam ngelaw la. Te Maam Jaara moom, Jaara danga wax ne tabia bi mu amee dafa nekk ndox. Maam Jaara tabia bi mu nekk amee dafa nekk ndox. Kon dangay wax ne bonut comme ni safara ak ndox bone, waaye nag am na yu ko gën. Loolu mooy liy dëgg, am na lu ko gën lool sax, ndax bu doonte dafa nekk ndox ak suuf danga naan baax na lool. Bu doonte nag dafa nekk ba tey ngelaw ak safara danga naan baax na lool. Kon bii daal moom mën nañoo wax ne am na yu ko gën yu bari, donte nag mënees na koo def waslu ci àq, ñaan ci Yàlla suñu borom mu def ca tawfeex, waaye am na yu ko gën. Kon saalihu boobu moom tabia bi mu amee hawa yu la, mu bàyyi ko xel. Étoile bi nag moom zuhratu la, ba nga xam ne moom sax ñu bari dañ koy sopp moom saalihu, loolu dana ko xamal boppam. Ñu waxaale ko rek xëy na sarax yi moom saalihu nga xam ne tabiam hawa yu la, mooy tàndarma wala mbaxana wala picc. Loolu ci ay saraxam la bokk, mu bàyyi ko xel. Alhamdulillah. Bu ko defee moom Maam Jaara mu xam ne tabia bi mu amee dafa nekk maa yu, mu bàyyi ko xel incha allah. Kon sarax yi nag xorom la wala guro wala ananas wala yeneen yu demee noonu, lu mel ni xeetu boisson, yooyu yëpp ci sarax mi la bokk Maam Jaara. Kon fa tabarakallah, xëy na loolu moom dañ ko cee yokk rek, waaye moom li mu bëggoon a xam ndax ànd na wala àndul. Kon daal liñ koy tontu mooy am na yeneen yu gën a baax Maam Jaara boobu daal, am na yeneen yu gën a baax ndox ak ngelaw. Ndox ak ngelaw moom kon gënut. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg. Kon ñu yamandi foofu ba beneen yoon. Ñeneen ñi incha allahu taala dinañ dellu seeni question, parce que dafa mel ni dafa guddi ba jéggi dayo. Ñu xaar kon ba suba incha allah ñu ñëw ci yéen, di ñaan Yàlla suñu borom mu def ñu fekke shahru ramadan, weeru koor, ak jàmm ak salaam, te lu ñu ci ñaan rek moom Yàlla mu nangul ñu ko ci barke alquranul karim, ci barke sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.